Maam Kumba Lamb Ndooy ànd nag Matuli, Maam Kumba Lamb Ndooy ànd nag Matuli, ñu dem ba liru géej salaamaaleykum.
Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi fii ci Thiaroye-sur-Mer. Comme ni ñu koy waxee rek, nee nañ leen événement la boo xamante ne yàgg nañ koo préparé. Tey nag ñu ñëw fi nga xam moom moo di que ñoom El Mak. Nee naa la mu nekk ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Thiaroye Géej, ndax li nga xamante ne moom la fi def, osé jël fi nga xamante ne moom moo di Sorano, maire yeeg paa yeeg xale yeeg mag yeeg ndaw yi ñëpp nekk ci ginnaawam. Tey ñu ñëw seen kër, fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay yaayam, ay magam, ay rakkam ak lépp. Ñu fas yéene leen bàyyi ku nekk joxe li nga xam moom moo di témoignage bi. Duñ avant tout dañuy jox suñu yaay ji nga xamante ni bii moom la ñu moo nekk suñu wet, mu daal di nuyoon dugg ak moom ci waxtaan bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ndey Jenn.
Tata Ndeye Jenn, ñu ñëw fii tey sa kër. Li ko waral mooy sa doom, je peux dire El Mak, nekk rappeur boo xamante ne tey Thiaroye kenn dootu ko présenté, mu osé jël li fi nga xam moom moo di Sorano. Tey Thiaroye ñëpp nekk ci ginnaawam. Loolu lan la def ci yow avant tout?
Xanaa kontaan, kontaan ci lool ñang baal, ndax nag war naa mën a ne, ndax yaayam xaar na ko fi, baayam muñal na ko yaayam. War naa mën a ne, ndax xale bu baax la, bu yaru, bu xam ay waajurum, bu mën a nekk ak mag. Waaw, maag yaayam ba nu àndee booba tuuti la, booba yaayam tuuti la, yaayam bay ba ma ne man maa ko yar, waaye lépp Makumba delloo na ma ko, ndax yëg na ma, xam na maay kan, teg na ma sama place. Bisam bii nag Yàlla na sedd ba mel ni galaas, lum ci séentu Yàlla na ko ci Yàlla defal. Kontaan naa ci moom lool, man mii di ndeyam. Cër bi nag maa ko moom, ñu jox ma ko. Waaw, moo tax ma kontaan ci lool wallaay.
Tey boo ma doon jox ay qualité am tey, li nga xamante ni tey moom moo nekk ci moom, ay qualité lan lay doon?
Xanaa qualité yi ma xam ci moom daal mooy yaru, ndax fekkuñu ko ci li xale yi nekk, te mënoon naa mën a nekk, ndaxte am na judd boo xam ne boo ko juddoo leneen loo mën a dugg rek mun la fa fekkee duñ la yedd. Waaye nag ànd naa ngoram, ànd naa kab yaram, jox ay mag cër, ay kilifaam teg na leen kilifa. Baax na, yaru na, dina dox ndànk, dina seet ay kilifaam. Man damay seet, damay toppatoo, dama yëg te xam ni ma mel ak ndeyam nag, mu jàppe ma loolu. Waaw, di waxtaan ak man, di diisoo ak man, lu muy def dina ko wax ak man. Ba ci lii da ñëw ba sama kër waxtaane ka ak man, te mënoon naa bañ a nekk, te kon du ma fi teree teew, ndax yaayam laa téye. Avant ma koy téye moom yaayam laa jëkk a téye, ndax bala ñu kaa gis dama àndoon ak ndeyam, mu neex lool ba léegi si dara ñaaw ci. Doonay madun, Yàlla na eggalee sagoom.
Jërëjëf yaay booy. Jox la Maam Boy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Maam Boy, tey on peut dire que ne sa chéri El Mak moo jël fi nga xamante ni moom moo di Sorano, mu nekk mbégte ak bànneex ci waa Thiaroye, ndax loolu mosu fee am. Moom mu ñëw osé jël ko, commencé ko, ba tax na tey Thiaroye ñëpp topp si ginnaawam. Tey loolu lan la def ci yow, Maam Boy?
Sant Yàlla rek te julli si Yonent bi, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ñaan rek moo war suñu diggante ak moom, ndax man maam rek laa, xale yaa ngi toog, waaye maa ngi sant Yàlla, maa ngi koy ñaanal bu baax nag, ndax am na yar, am na teggin, am na lislaam, jàpp julli lay def li gën a baax, sogat dem fu muy dem. Yaayam am na yar, teg nañu ma sama place, jàppe nañ ma comme maamam, maa ngi maamam ñoo bokk ndey ak baay, waaye jàpp nañ ma comme maamam. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla mi dara teewul, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, Yàlla na am ndam, Yàlla na siggi ci moroomam. Makumba Yàlla na ko Yàlla dolli sutura ak jàmm, may ka ndam, may ko gudd fan ak wér. Loolu rek laa ci amoon lu may wax.
Tey boo ko doon jox conseil, maanaam boo ko doon ñaax tey, lan nga koy ñaax?
Xanaa rek di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim. Lu mën a nekk daal na topp Yàlla, topp ndigalal waaye juram, aw ci yoon wu mu aw nag. Yoon wi mu aw du yoon wu bon de, yoon wu baax la aw, waaye maa ngi koy gën a ñaax mu gën a nekk ci yoon wu baax rek. Yàlla dolli ko sutura bu baax, mu aw ci yoon wu baax. Loolu daal laa koy ñaax. Waaw, yoon wi mu aw nag baax na, ndax moom deful dara lu bon, soxlaawul lu bon, du waxe lu bon, deful lu bon, àndul ak ku bon, mu ngi aw ci yoonu jàmm ak salaam. Yoon woo mu aw rek na ko continuer rek, aw ci yoon wu baax waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Tante Sel Sall laa tudd.
Waaw, Tata, tey ñu bëggoon xam lan nga ñuy wax tey ci bés bi nga xamante ne moom la ñu organisé muy Sorano.
Ah, kontaan ci rek vraiment, parce que Sawaado dañoo bokk maam, bokk yarandoo ak jëmm ji toog nday jenn, kii di suñu yaay, di suñu lépp, ak Faat Seck mi muy benn famille. Maa ko judd ci suñu kanam, nekk xale, nekk xale bu dégg conseil. Maa ko da doon ñëw fee sama néeg di ma fa fekk, ma koy teg ci yoon. Am na bés ma fekk ci benn action, ma woo ko fee, ñëw sama néeg, ma ne ko maa ko, mu ne ma ne ko xam nga lu ma bëgg, gis nga dimbali sa yaay, xam nga mooy lan? Mu ne man nga teg sa tànk fu baax, nga xool li baax, xool ñi baax nga ànd ak ñoom, te li baax nga def ko. Mu ne may sama yaay dégg naa ci. Maa ko mbu fu ma fekk day taxaw, jël loxo bi teg fii ne ma sama yaay, sama xol day sedd, sama yaay maa ngi lay ziyaare. Fu ma fekk dina ma sargal, war ne ma yow mii sama ñoo bokk famille, te tamit sama yaayu xarit nga. Makumba dama def yaayu xaritam, dégg nga. Kon nag bésam bii mënu ma cee bañ a ñëw. Su ma ñëwee foog ma sànni ci ñaari kàddu, di ko rafetlu torop, di leen ñaanal yéen ñi ànd ak moom ak yéen ñi ko koy dox, yéen ñi dox ak yéen ñi yéeg ak yéen ñi wàcc yëpp, yal na leen la yóbbu yeggal leen fa ngeen bëgg a yegg. Yàlla na ngeen toog ba teral seeni waajur. Makumba lii muy dox nii, lii nii wax dëgg Yàlla dañoo kontaan, daf ñoo siggil, siggil na ñànge, te ku ne Caaroy xam ne ku wax Caaroy ñëpp bokk ci ñànge. Mu siggil ñu taxaw fii, taxaw place boo xamante ne nii macha Allah laf cat rek la ñuy wax. Kon Maaku fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Maaku Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla bu ko dara fakkasal. Mu tamit ma di ko ñaax ne ko mu gën a góorgóorlu, bu ko benn neex-neex fëkk ba mu fàtte gannaawam, bu ko benn neex-neex fëkk ba mu fàtte fi mu jóge woon, bu ko benn neex-neex fa fëkk ba mu ba tere koo delloo ay waajuram la mu leen war a jox. Jox na leen ko gaawaay, mu gën a góorgóorlu, ndax jamono bi nax deme ne noo xamante ni nii lu fëkk nit dafa yomb. Il faut nga teg sa tànk fi nga ko teg, nga dëgëral ko ba mu dëgër ba dara du la fëkk. Macha Allah, laf cat, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, Yàlla nañ dem Sorano ci baa ñibbisee ci siin, Yàlla defal ko ndam fu mu bëgg a yegg, Yàlla yeggal ko fu kawe njortam. Loolu rek laa am.
Tur bi nan la?
Tur bi Ousseynou Lay la.
Ousseynou Lay, lan mooy sa rôle fii ci Elmak Family?
Waaw, man sama rôle mooy chargé relation extérieure Elmak Family par rapport ak publication Facebook, WhatsApp, Instagram yëpp ñu ñoo ko gérer quoi.
Ok, ñu gis la boobu ba tey yéen a ngi ci liggéey bi di ci jàpp boobu ba tey, te tey li bés bi ku ne xam na ne liggéey bi nga xamante ne war na def ngeen ci. Lan mooy seen secret ba yegg si tey?
Waaw, ñun moom suñu secret mooy du dara lu dul liggéey rek ak concentration, ndax dañoo am effectif boo xam ne ku si nekk rek am na rôle boo war a jouer par rapport ak événement bi. Noonu la demee quoi.
Acca, tey naka ngeen di préparer seen convoi ak naka ngeen di demee ak naka ngeen fas lan ngeen fas yéene indi biir Sorano?
Waaw, ñun suñu convoi moom am nañ itinéraire boo xam ne moom lañ teg. Buñ jógee fii 17h 18h am nañ ay car yoo xam ne yenn yi fii lay taxaw Jàppoo, yenn yi Lambaay, yenn yi Oris ak Yaakaar. Léegi buñ jógee fii, buñ déparé 19h war nañoo fekk Sorano 19h, 19h30 bëgg nañ show bi démarrer.
C'est bon, kon ñu ngi lay jaajëfal. On se donne rendez-vous à Sorano.
Oui, on se donne rendez-vous à Sorano dans très bientôt.
Ok, kon léegi léegi. Ngeen def.
Sérieux.
C'est bon ah. Voilà, Max la ñu taxawal tey, moom itam ku ne xam ne ràññee nañ ko fii ci Elmak Family ndax liggéey bu am solo bi nga xam te ne mi ngi koy def boobu ba tey, mi ngi ci programme bi. Max, duñ def lu dul nuyu la.
Waaw, maa ngi lay fay Junior, di am mbégte ak contentement ci teewaay bi ngeen fi teew. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Max moom moo ngi nii, waaw.
Voilà Max, tey ñu bëggoon xam lan mooy sa relation ak Elmak ba tax tey nga ñëw.
Waaw, Elmak moom dama naan moom sama xarit la, dama naan il est plus qu'un frère sax. Dëgg Yàlla, mu doon nit ku baax, nekk ndaw ci Caaroy, am jom, am fulla. Dëgg Yàlla, doo ko dégg ci yenn détails yi. Elmak moom suñu lépp la, franchement.
Voilà, gis nañ leen ngeen préparer événement bi depuis lors, yéen a ngi si, dafa mel ni mobiliser ngeen kaar yi, mobiliser ngeen waa Caaroy, fu dul Caaroy sax ñëpp ñu ngi koy préparer. Lan moo doon seen secret tey ba tax ngeen réussir ko ba yegg si?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla parce que dañ naan Elmak moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, fierté Caaroy la. Waaw, ku dem ba songu salle boo xamante ni salle nationale la muy Sorano, kooku moom franchement am fit weesuwul loolu. Te moom li muy def ragalu ko, Ñeme na ko, am na talent, te wax dëgg Yàlla pare nañ ci côté yëpp. El Mag doomu Caaroy la, ñun waa Caaroy ñoo ko war a jàppale, taxawu ko. Waaw, pare nañ daal ci lépp, bëgg dem toj Sorano, waaw, ñëw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa, merci.
Bon, man Oumy laa tudd.
Mi tey ñu gis la nga ñëw fii ci préparation El Mag bi, ah, ñu bëggoon xam tey lan mooy sa relation ak El Mag ba tax nga ñëw.
Ah, El Mag moom, on peut dire que suñu grand frère bu baax la. Waaw, mu nekk nit koo xamante ne kenn xamu ko si yenn affaires, yenn détails yi daal. Mu nekk grand bu cool, gëm boppam, mën nu muy def. Waaw, moo tax ñu am takk suñu fit daal ñëw jàppale ko. Waaw, loolu.
Am na solo. Naka ngeen di préparé dem Sorano ak naka ngeen di war a tojee Sorano, ndax dégg naa da ngeen di wàccee Sorano ba
Waaw, dañ koy wàccee ba 0 degré moom. Waaw, gis nga ñu ngi nii rek def matinal bi nii, def simple. Waaw, bu ñu demee ba ngoon takk daal yi, yaa ma gën a xam, def mobilisation bu rëy, di wax waa koñ bi nañ génn, ndax dañoo bëgg à partir de 17h ñëpp départ andoo dem, parce que show bi 19h la war a commencé. Nañ def xale jigéen ñi def seen make bi toj, xale góor yi def seen dàll basket, yaa ma gën a xam, watu génne musaas yi, ñi dem nag relever défi bi nag. Waaw, parce que ñëpp dañ naan Caaroy mooy loolu, nante ay lii lañ, comme comment on dit sax, dañuy wax souvent que Caaroy mooy loolu, xam ñu yenn yi ay ngaaka lañ daal. Dañ leen a bëgg a wax ñun moom dañoo civilisé, waaw, déterminé nag, te dañ koy wàcc.
Soxna si, tur bi nan la?
Mama Aïcha.
Mama Aïcha, tey ñu gis la fii nga xamante moom moo ci événement wu El Mag bi, nga ñëw nekk ci préparation. Yow itam, naka nga gisee événement bi ak naka ngeen koy préparé?
Waaw, bon, avant tout ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan si seen ñëw, di wax ni ñun participer si événement bi mbégte la si ñun. Du loo xamante ne dañ koy def parce que dañ ko war a def nii, mais dañ koy def parce que daf ñuy neex ñun ñu nekk ak El Mag di ko jàppale. Parce que aussi nit la koo xamante ne lu waay def ci moom rek da nga ko war a def, te lu waay di def rek da koy xeeb, macha Allah, ndax moom yellool na loolu. Waaye di wax ni événement bi moom suñu xol la nekk.
Naka ngeen di duggee?
Maam Kumba Lamb Ndoy ànd nag Matuli,